Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Ramadaanu saaboone sarax xol yépp feex. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ba tey noo ngi ci aay yi nga xam ne suñu boroom tabaraka wa taala daf ciy melal ñi ragal Yàlla. Ci suratul Anbiya, ci aaya 48, 49, suñu boroom tabaraka wa taala di wax ne: walaqad aatayna Muusa wa Haaruna alfurqaan. Muusa ak Haarun jox naa leen alfurqaan. Alfurqaan mooy loo xam ne day tàqale diggante dëgg ak neen, day tàqale diggante njub ak cànkute. Wa diyaan, nekk ak leer itam goo xam ne ñi gindiku ci la ñuy gindiku, ñi sóobu yoonu njub itam moo leen di tegtal yoon wi. Ci la ñuy xamee atte yi, ci la ñuy ràññee diggante li dagan ak li xaraam, waaye ci la leen di leerale lëndëmug réer ak bidaa ak mbewte. Waaye mu nekk itam ak fàttali ci ñi ragal Yàlla, wa zikran lil muttaqin. Ci la ñuy fàttalikoo lépp lu leen di jariñ ñu mën koo wuti, waaye lépp lu leen di lor itam ñu mën koo daw, mën koo sori. Ci la ñuy fàttalikoo lépp luy lu baax, waaye ci la ñuy fàttalikoo itam lépp luy ab safaan. Suñ boroom melokaan yooyu mu jagleel ko ñi ragal Yàlla, ndax ñooy ñi nga xam ne ñooy jariñu ci xam-xam bu ànd ak jëfe. Ñi ragal Yàlla nag mu wax seeni melokaan: allazina yaxshawna rabbahum bil ghaybi, mooy ñi nga xam ne dañuy ragal seen boroom tabaraka wa taala ci bu ñu fàddoo, bu ñu nekkul ci bëti nit ñi, kenn gisu leen it, du tee dañuy sàmmonteeg li xaraam ci di ko moytu, waaye dañuy taxaw ci li leen war. Suñu boroom tagg na lu bari ñi nga xam ne dañ koy ragal ci foo xam ne ñoom rekk ñoo fa nekk. Te suratul Mulk mi ngi wax ne: inna lasina yaxshawna rabbahum bil ghaybi lahum maxfiratun wa ajrun kabir. Ñi nga xam ne dañuy ragal seen boroom ci foo xam ne dañoo fàddu, maanaam dañoo nekkul ci bëti nit ñi, kenn gisu leen, ñooñu dey danañ am njëggal, danañ am pay gu mag. Borom bi dellu wax ne: li ya'lama Allahu man yaqaafuhu bil ghaybi. Léeg-léeg suñ boroom nattoo leen yoo xam ne lam ca bëgg a wane mooy ñi nga xam ne bu ñu wéetee, bu ñu fàddoo ba ci nit ñi, du tee danañ ragal seen boroom tabaraka wa taala. Mu ne: wahum min as-saati musfiquun. Bokk na ci melokaani ñooñu ragal Yàlla itam, fa ñu toll ñi ngi ragal, ñi ngi am njàqare ci mbirum yowmal qiyaam, ndax xam gu ñu xam seen mbiri boroom tabaraka wa taala moo tax ñuy boole diggante rafetal ak yaakaar ak ragal. Kon melokaan yooyu muy ragal sa borom tabaraka wa taala ci foo xam ne yow rek yaa fa nekk, wéet, rawatina ci jamono jii nga xam ne wéet di xool lu xaraam wala nga di ko def lu yomb la ci jamono ji ak jokkookaay yi bees yi am ci jamono, nga wéet ca lañ cay tere ab julit mu di ko xool yépp nga moytandiku ko. Wa qul lil muminina yaquddu min absaarihim. Lépp loo xam ne lu xaraam la, ab julit warut di ko xool, warut di ko seetaan, ndax bët dafa communiquer ak xol, lu jaar ci bët bi day jàll ba ca xol ba. Kon nag melokaan boobu, ñaari melokaan yooyu, ragal Yàlla ci boo wéetee, waaye di xalaat mbir yowmal xiyaam itam, di ca am njàqare, di ca moytu lépp loo xam ne lu fay mën a andi fitna la, waaye nag di yaakaar suñu boroom itam tabaraka wa taala, di yaakaar ak njëggalam. Kon nag melokaan yooyu Yàlla na ko suñu boroom tabaraka wa taala defal.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak rañjulaan. Ramadaanu saaboone sarax xol yépp feex. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu